Dugg ak yéen ci yaatal gi ak Rose Wardini mi ni kon daal dinay dellu gannaaw. Ci fàttali, ci 20 candidat yi waroon a xëccoo réew mi la bokk. Gannaaw ba nag moom dañ ko tudd ci mbiri ñaari nationalité, ba tax jamono ji mu nekk ci ab contrôle judiciaire. Mu ni nag dogal bi da koo jël ngir kon su ko defee mbir mi man daal di dem ci coow li kon daal di jeex. Sàkku na itam ñooy amal élection yi laata 2 fan ci weeru avril. Oumar Mbow.
Bis niki tey bu leen limati tuuru Rose Wardini ci liste candidat yi nga xamante ni dañoo war a bokk ci élection présidentielle bi ñu jublu.
Di leen di wax ne man docteur Rose Wardini, candidate élection présidentielle 2024. Ndegam coow li bëri na nag, bëri na torop. Ñun dañoo jël benn dogal, mooy gannaaw si tey si ma génnee suma candidature ci élection yi.
Moomee ñu tojoon ndax double nationalité ne kon lu jëm ci mbirum déclaration honneur am amu ci benn tiitaange ndax def na ko fu mu waree. Njiitu mouvement Sénégal Nouveau nag ne dafa bëgg élection yu leer teg ci yu amul benn fitna.
Muy affaire double nationalité. Loolu nag duma ci xuus bu baax parce que la ma waroon def yépp def naa ko. Te violé wu ma benn charte constitutionnelle ndax la ma waroon def ba ma koy def, def naa ko, déposé ko fa ma ko war a def. Defe naa ne fii ak ay diir yu gàtt da ngeen ci am lu leer. Ñun nag Sénégal Nouveau dañoo yàgg a xeex ci li nga xam ne mooy paix ak stabilité sunu réew mi.
Ci noonu nag Rose Wardini di xamle ne dafa bëggaat itam élection présidentielle bi ñu jublu ñu amalee ko laata weeru avril.
Te élection yi nag ñu fexe ba ñu def ko fii ak le 2 avril.
Njiitu mouvement Sénégal Nouveau jeexal point de presse bi mu doon amal ci jaajëfal bépp nit bi nga xamante ni daal dina ko soutenir ci les jafe-jafe yi mu nekkoon.
Jaajëf Oumar Mbow. Moom Rose Wardini ni mu delloo gannaaw ci ab candidature am du yàq dara ci élection yi ndax ba tey ñu ngi ci premier tour bi. Ki ni gisee moo di professeur Abdourahmane Thiam, agrégé la ci science politique, daal dinay nag sukkandiku ci article 34 bu càttum réew mi. Lii as lëf la ci waxtaan wu yaatu ñu seq ak Makumba Bey ndax mooy nekk gan gi.
Su fekkente ne dafa am ku ci démissionné volontairement, retiré wu volontairement, mu madame Wardini, bon ni nga ko waxee, donc constitution bi li mu wax, article 34 bi dafa leer. Parce que nañu fàttaliku ne article boobu dañ ko kii woon, dañ ko modifié woon donc 2000, 2007 je crois, article 34 constitution bi. Vous voyez, donc dafa ne donc en cas d'empêchement définitif ou de retrait d'un des candidats, nu ko waxee ci nasaraan, entre l'arrêt de publication de la liste des candidats et le premier tour de l'élection. Vous voyez.
Waaw.
Mu ne est poursuivi avec les autres candidats en lice. Donc loolu dafa leer. Article 34 bi mu wax dafa leer. Maanaam su fekkente ne entre kii publication définitive liste bi par conseil constitutionnel ak premier tour, maanaam bu ñu defee élection bi boo ñu proclamer résultat yi, diggante boobu su dee dafa am candidat boo xam ne dafa retiré wu, mënul arrêter processus bi. Conseil constitutionnel bi lu mu mën a def mooy mu mettre à jour la liste, maanaam 20 moins 1, léegi 19 lay nekk, processus bi continuer, loolu moo am.
Professeur Abdourahmane Thiam ngeen koy dégg ci ni mu gën a yaatoo ci njeextalul xibaar yi. Amadou Ba moom mooy mandataire bu candidat bi di Bassirou Diomaye Faye, nee na nag jot na fichier électoral bi ci version numérique ak papier. Mu ni kon direction générale des élections ñoo ko jox lu ni mel. PDS di Parti démocratique sénégalais ak coalition Karim 2024, ñoom nag nee nañu dialogue bi di woote waxtaan bi njiitu réew mi wax dinañ ca dem. Ñoom nag ñuy sàkku kon ñu daal di taxawal ab cour constitutionnel. Parti bi nga xam si président Abdoulaye Wade moo ko jiite woon daal dinay door ab campagne am. Janloog taskatu xibaar yi lañ doon amal ni ki tey ji ci teewaayu Amadou Sabax Ba.
Coalition Karim 2024 daa mel ne soobu na ci campagne électorale bi. Naam seenu candidat ba tey bokkul ci 20 yi nga xam ne ñoom la conseil constitutionnel tànnoon. Mbooloo mi gën a bari wuteeg ndaje yiñ fi mujjee organisé. PDS ak ñamu àndal nee nañu dinañu wuyu waxtaan wi nga xam ne njiitu réew mi Macky Sall moo ko woote. Mamadou Lamine Thiam moo yor kàddu bés bi.
Ñu ngi dégg am ñu naan 20 yaak 55 ya ñoo cay bokk. Non, bu doon ñoom rek coow du am ci Sénégal. Ñi waral coow yi mënuñoo régler coow li te woowu ñu leen. Nan la ñuy ubbee fii ay waxtaan naan dañuy waxtaanaat ci élection te PDS du ci bokk? Li nga xam ne si moom la ñuy coow, dañuy jàpp ni sunu candidat dañ ko cee rocci rocci bu nga xam ne si jubul. Lépp nag loolu lu mu laaj mën nañ ko. Bu dee indi ay nit ci mbedd mi la laaj pour wax loolu, kenn dàquñu ko.
Na ko ñëpp xam.
PDS di woo président Macky Sall mu jël matuwaayam yépp ngir élection yi ñu mën koo amal ci anam yu gàtt.
Xoolaat mbir mi ci yoon yoon lañ koy tegaat, tëggaat yeneen élection ci beneen date bu bees boo xam ni si ñun ñëpp dañ ciy bokk.
Waa PDS di wéy di wax ne faw ñu am ab cour constitutionnel. Mamadou Lamine Thiam.
Conseil constitutionnel bu jëndee décision amatul recours. Te nag dañuy juum, te seeni njuum te ren gis nañ ko. Ñoom ci seen bopp ñu xam ni gu juum nañu. Li ñu def jubul. Te léegi nag amul fenn foo koy jooyee. Loolu moo tax ñu ni loolu mënul nekk.
Gannaaw ndaje la, am na militant yoo xam ne dañoo mer ba photo. La ko waral, dañoo bëgg a xam kañ la seen leader Karim Meïssa Wade di ñibbisi fii ci réew mi.
Léegi jël paasu taxi ñëw pour rien du tout. Permanence da nga naan woote mu yaraaxee nii. Wax leen du kan la Karim di ñëw, loolu lañ soxla.
Waaye bu ñëwul combat bi, na ko joxe keneen keneen ko combat bi wala.
Amadou Sabax Ba, waa PDS ne kon noppi nan ngir daal di door seenub campagne. FDS Les Guelwaars moom, docteur Babacar Diop, maire bu Thiès, moo ko jiite. Moom bokk na ci ñu gàntaloon ngir ñu nekk mbër ci élection présidentielle yi ñu dëgmal. Réew mi ak fi mu toll nag ak njiitu réew mi ak woote waxtaan bi mu def, nee na loolee kon dina ca wujji, te itam nag mi ngi woo ñëpp su ko defee ñu daal di dem waxtaane ji réew mi. Daal dinay sàkku itam ñu daal di jëfe dogal bi conseil constitutionnel daal di wax. Ca Thiès la yëkkatee kàddu yu mel, Cheikh Anta Diop.
Kilifa diine yi am nañu responsabilité, war nañoo taxaw wax ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku jamono yi ci réew mi lu jëm ci wàllu politique. Kàddu yooyee ni ko njiitu réew mi sàkkoo ngir daja bu yaa waxtaan ci diggante woy politique yi. FDS Guelwaar bu docteur Babacar Diop nee na ñoom ànd nañu ci, te ñaax na yeneen parti politique yi ba ci société civile, ñoom ñëpp ñu teew.
Ñun FDS Les Guelwaars, dialogue boobu dañu koy suuxat, dialogue boobu dañu koy taxaw, dañu koy encourager, waxtaan wu yaatu woo xamante ni moom war na ko mën a séq ak candidature yi nga xamante ni moom la conseil constitutionnel validé, mais war na ko mën a séq ak tous les acteurs de la vie politique et tous les acteurs aussi de la société civile, ndax xel moom xalaat rek lay jariñ. Ñu tànn date boo xamante ni dina nekk date boo xamante ni dinañu mën a permettre ñu dem ci élection yooyu, muy premier tour, muy deuxième tour, mu nekk élection yoo xamante ni sénégalais yi ci boppam dinañu mën a tànn seen président de la République.
Njiitu parti Les Forces démocratiques du Sénégal di Babacar Diop rafetlu na lool taxawaayu conseil constitutionnel ak Macky Sall li mu ne ànd na ci li ñu dogal.
Décision boobu nekk loo xamante ni ñi nga xamante ni démocratie yëpp ñor na leen, Sénégal ñor leen, république ñor leen ak àdduna bi yëpp rafetlu décision boobu. Président Macky Sall aussi wax ni dina sàmmoo ak décision conseil constitutionnel boobu. Mu nekk loo xamante ni wax dëgg yàlla ñun mënuñu lu dul rafetlu ko. Organiser ay élection dans les meilleurs délais.
Maire Thiès di Babacar Diop mi ngi sàkku nag ci ndaw ñi ak képp ku yeewoo ci réew mi ñu taxaw temm de ngir fexe ba jàmm am fii suñu réew, ba lépp luy gàkkal réewum Sénégal ñu mën koo daw. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jaajëf Cheikh Anta Diop. Wàllu politique ba tey ak Ababacar Sadikh Top, bokk kon ci équipe bu communication bu ex-Pastef, mi xibaar ne dellusi na ci réew mi gannaaw kon 7 weer yu mu gàddaaye woon ca réewum Canada. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 9 simili.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Lu aju ci jaww jekk ni muy soppee kon xar kanam ba mel ni kon lu feesal ay calmer, ANACIM daal di koy xibaar ne loole dinañ ko nemmeeku lu ko dale kon tey jii ci ngoon jàpp guddi gi ba suba ci talaata ji, gannaaw suba ci àllarba ji. Mu ni nag dina kon gën a fese ca bët gànnaaru réew ma. Ndakaaru soppi xar kanam, li ko sabab moo di kon mbalit mi fees fi dell. Loolee nag li ko waral moo di kon ñi an mbalit mi ñoo daal di soobu ci ab grève. Bokk na ci li leen naqari, nguur gi ba fii li mu diggante woon ak ñoom defu ko, te itam nag yore leen koppar gu baree bari. Loolu nag moo tax ñu ni seen grève bi ñu soobu duñ ca dellu gannaaw lu dul ne li nguur gi waraloog ñoom dañ koo def xujja ja.
Bank seen loxo ba keroog nguur gi di respecté engagement yu mu jëloon ak ñoom. Dogal gi ni mel la kuréel gi ëmb ñooy liggéey ci mbalit mi fii ci Sénégal jël. Ndiassé Fall moo yor seen kàddu.
Tant que réglé wuñu situation, mënuñu liggéey, dañoo mënatul a dem, mënatuñu di taxawee taxawaay ba nga xam si moom lañ doon taxawee, parce que buñ nee tey d'accord nañu dem xëy suba liggéey, presque ñu ci bëri si ñun 95% seen oto mënul daw suba, soit amuñu gasoil, wala am na panne bu ñu war a dépanner, wala am nañ ay charge yu nga xam si ni mu ngi seen kaw te mënuñu ko gérer.
Dogal gi ni mel ñu jël ko ginnaaw ba banque xam leen ni dafay bloqué seeni compte, ginnaaw bi nga xamante ne ni nguur gi def li mu warloo woon ak ñoom. Bara Fall di kenn si ñoom.
Fi mu ne banque yi nga xam ne ñoom la ñu garanti woon pour ñu jox nu xaalis, danoo woo benn par benn, xamal ni à partir tey bu fekkee état soldiwul seen bor yi, dañuy bloqué suñu compte yi nekk si ñoom.
Daa mel ni état daa bëgg a daw ay responsabilités.
Ñoom sax jotoon nañu am accord ak jëwriñ ji ñu dénk wàllum finance ci seen ndaje mu mujj mi, waaye ba léegi taxul mu def dara ci li mu waxoon, suñu sukkandikoo ci Bara Fall.
Ministre des finances ak budget am noonu ak moom ay accord. Bi ci njëkk mooy dañuy fay bor yi ñu amee yépp nga xam moo desan 2022 ba dugg ci 2023 avant le 20 janvier bii passé. Lettre yooyu nga xam ne dañuy couvrir suñu diggante ak banque yi mu noonu dinañu ko jox. Ñu ni ci 2024 weer wu nu dugg bu dee, par exemple janvier dee na, le 15 février normalement lan war a fay mois de janvier. Depuis boobu ba léegi nag situation yi mi ngi gën a metti ci ñun.
Ñoom ñi nga xamante ne ñooy liggéey ci mbalit mi nag ñoo ngi woo autorité yi ngir ñu def lépp lu ñu warloo ak ñoom ba mën a tax ñu régler situation yi.
Jaajëf Xuja. Liggéeykat yi ya nekkee kon ca usine Fabri Métal, ñu yëngu ci wàllu ferraille, nekkee kon ca commune bu Sébikotane, tey jii nag dañoo xëy banque seeni yoxo, fasewuñu xànc ak moromam. Li nu leen metti nag moo di ne waa kilifa yi boobule entreprise ñoo dàq lu ëpp 30 ci seen ay naataango yoo xam si nag dañ doon xeexal liggéeykat ya fa nekk, ngir nag daal di kon bootu ne kërug liggéeyukaay googee dafa manqué ay koppar. Loolu nag la ñu weddi ba mu set, yebbi seenu naqar ne faw yoon leeral ko. Papa Alioune Sarr moom moo yore seen kàddu, ñu teewlu ko ak Abdou Diouf Diagne.
Nekk usine boo xam ne day liggéey 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Ba pare employé yi fi nekk tam di liggéey 12 heures sur 24. Kon ñooñu vie de famille sax duñ ko am. Usine bi tey moo jël plus de trentaine de personnes, licencié leen te amul benn motif bu valable, ndaxte motif bi ñu wax mooy motif économique. Motif économique nan lañ ko mën a waxee si usine bi nga xamante ne mu ngi dox, mu ngi jënd ferraillam, di jaay feeram, maam toujours di recruter, mu ne daa am motif économique? Licenciement bi nag ku ne xam nañ c'est arbitraire. Lu tax ñu ne c'est arbitraire mooy am na un an de cela ñu bëgg fee changer syndicat bi nga xamante ne ñoom ñoo ko fi tegoon, muy syndicat de maison boo xamante ne ñoom employeur bi moo choisiroon indi ko fi. Syndicat boo xamante ne apporté lu ñu fi dara, ak ay délégués yoo xamante ne ay délégués corrompus, apporté lu ñu fi tous. Ñu dem nag ba yeewu ne dañuy uti benn syndicat dugal ko fi, mu ne syndicat bi du fi dugg. Ñu dem ak moom tribunal, gagné ko. Bañ ko gagné, suñu syndicat wala installé wu, mu ne maanaam duñ fi defee élection. Woo ñu di ñu jéem a xoqatal, ñuy bañ di bañ di bañ, ba mujj gi ñu jàpp élection maanaam le 20, muy maanaam mardi suba la ñu waroon def élection yi. Mu jël élection yi pousse ko, maanaam jël ñi nga xam ne ñoo nekkoon syndicat bi mu dàq leen, mooy ñu mu def si liste bi. Am na six délégués yi nga xam ne dañ leen choisiroon ñu doon ay représentants délégués ouvrier bis bu ñu defoon élection yi, mais pour rek dàq leen tax na mu pousse élection yi ba le 26 mars. Jour bi mu ko pousse, jour boobu la génne lettre de licenciement yi joxe ko. Licenciement bi nag ñun ñëpp xam nañ c'est arbitraire. Soo gisee nag population Sébikotane beeg ouvrier yëpp ñu ngi nee taxaw, liggéeyuñu, ndax dañoo taxaw maanaam pour xeex injustice bi. Population Sébikotane bi, autorité yëpp ñu ngi ñëw nii taxaw diñu soutenir, parce que tamit ku ñu tooñ daa neex a jàppale, te ñun tamit tooñ gi ñu tooñ moo waral ñu taxaw fii di ko xeex, te fas yéene wuñ see arrêté.
Leneen coowul suuf ca kon coopérative d'habitat Matlaboul Fawzeyni bu société Dakar Dem Dikk, maire bu commune bu Tivaouane Peulh Niaga nga xam ne nag moom lañ ci daal di tuumal ci kon lu aju ci ab terrain. Moom nag daal dina ci andi ay leeral ne kon boobule terrain daal di jur coow, ñi nga xam si ñoo fekk baax ca Ñàgg Wolof ak Ñàgg Pël ñoo ko daal di moom. Soxna Momar Papis Diop moo ci yëkkati kàddu, ñu teewlu ko ak Salamata Ousmane Diallo.
D'abord li may leeral mooy mairie bi circule dara ak Dakar Dem Dikk. Ñoom ñoo demoon jënd ci koo xamante ne si kooku def leen jaay ay terrain ci kayit boo xamante ne si kayit bi baaxul. Loolu nag bi mu amee, waa jooju dem na ak mairie bi tribunal. Tribunal xamal na ko ne que lépp lu mu fay wax daal tegu ko ci dara loo xamante ne si yoon may na ko mu fay taxaw. Kon boog jàpp naa ne kooku tey bu fekkee def na njumte ba jaay leen ñoom, ñoom nag ñu jaaxle fu mu nekk nii, waruñu wëlbatiku di wax loo xamante ne si dara nekku ci dëgg. Li ma lay leeral mooy kenn ci ñoom mënul génne benn kayit boo xamante ne si ci turu coopérative Dakar Dem Dikk la, boo xam ne mairie bi moo ko defal. Mosuñu leen defal kayit, mosuñu leen jox ay terrain, ba tey ñu revendiquer quoi que ce soit. Li ci am solo nag mooy ki nga xam ne moo leen jaayoon te mu jaay leen ci kayit boo xam ne bu foo la, kooku malheureusement rek moo ci mënoon dara. Ñun nag terrain boobu ñuy wax, dëkk bu ñuy woowee Ñàgg Wolof ak Ñàgg Pël, ñoom ñoo ko moom, ñoom ñoo ci am autorisation de lotir. 2007 la ko Sangalkam délibéré woon avant découpage. 2014 État du Sénégal defal autorisation. Terrain yooyu yëpp nag askan bi lañ ko jox, muy population wu village bu Ñàgg Wolof ak village bu Ñàgg Pël.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñuy waajal bu baax a baax lu aju ci 13eelu conférence ministérielle bu Organisation mondiale du commerce. Tax nag jëwriñ ji ñu dénk wàllu yi fii nii ci réewum Sénégal nekkoon ca Mbour doon fa amal ab lël. Bokk na ci lam fa waxtaanee moo di kon wàllu napp geeg subvention yan fay dugal ak itam stock yi nga xam si nag réew mi da koy soxla bu baax a baax te yeneen réew yi di ko téye léeg-léeg ba muy andil ay jafe-jafe réewum Sénégal. Abdou Karim Fofana mooy ministre bi ñu dénk wàllu njënd ak njaay mi, ñu teewlu ko Ndeye Mati Dieng.
Da ngay seetlu ne réew yi ëpp doole ñoom ñooy ñëw.
Ci géeju réew yi nga xam ne ñoo gën a néew doole ñëw di fa napp, waaye bu ñu fay nappit dañuy subventionné seeni nappkat, ba tax na danañ napp ba napp lu ëpp. État du Sénégal dafa bokk ci ñiy xeex loolu. Du caaginu ñëw bi ñuy ñëw, mais subvention yi ñu leen di subventionné seen réew da leen di gën a may doole ñu mën a def ñun ci suñuy géej wala ci yeneen géej loo xam ne buñ koy def yenn saay sax duñ ko yëg wala duñ ko gis. Leneen li mooy ci wàllu mbay, bëri na lu ñuy jëflante bitim réew ci wàllu mbay, waaye dañ seet ne at yu mujj yi dafa bëri ay état yoo xamante ne la ñuy yor ci ay meññeenteef bay ko dañ koy téye ngir mën a am yokk.
Le ko Coupe du monde beach soccer.
Bay am ca Dubaï, troisième journée bi, résultat yu bés bi nii la tëddee: Égypte moo daan États-Unis 5-4. Ci même score bi la Argentine moom it daan Espagne. Beneen match bi doon dox diggante état Italie ak Émirats arabes unis, 0 but partout la woon ci temps réglementaire bi, waaye Émirats arabes unis mi dalal po mi moo mujj daan Italie ci tirs au but yi 3 bal ci 1. Iran tamit daan Tahiti 5-3. Ci troisième journée bi nag, bi mu jeexee lañ xam affiche quart de finale yi, surtout diggante résultat yu poule A ak poule B yi. Ñu dem ca Dubaï fekk fa Soda Thiam ngir ay leeral yu gën a yaa.
Gannaaw jogante yu njëkk ñeel ñetteelu bëccëg bi lu jëm ci poule A bi, dëkk bay dalal di Émirats arabes unis génn na ci ak zéro défaite, ne tey jii dañoo daal di daan ñi di italien yi cay teg dóor ya 3-1. Loolu moom moo tax nag ñu daal di am benn poñ képp ci victoire boobule, ba tax Italie daal leen di roppi, moom mi nga xamante ne amoon na 6 points plus 6. Waaye nag ñoom ñaari équipe yooyu yépp qualifié woon nañ ci njaxtalu ñaareelu bëccëg bi. La leen soxaloon kay moo di xëccoo place bu njëkk bi, te loolee italien yi ñoom ñoo koy daal di gàddu. Ba tey ci poule A boobee, kenn ci représentant bu Afrique di Égypte moom it daal nay am victoire am gu njëkk gannaaw ba mu daanee États-Unis 5-4 gannaaw prolongation. Waaye nag loolu day fekk bay way na mbuusa ne pharaon yi amoon na ñaari défaite, waaye nag ca ñetteelu place ba la ñuy daal di mujjee, États-Unis nekk ci place bu mujj bi. Lu ni mel itam la ñu daal di nemmeeku daanaka ci poule B bi. Tahiti ak Iran ñoom it place bu njëkk groupe B boobee lañ doon xëccoo, waaye nag ci Iran la daal di mujjee gannaaw ba mu daal di daanee Tahiti 5-3. Beneen match poule B bi nag foofet ci diggante Argentine la woon ak Espagne. Ñoom ñaar ñëpp nag éliminé woon nañ leen ba noppi, waaye kay ñibbi bu rafet la ñu doon wut. Malheureusement nag pour espagnol yi, ñoom dañoo daal di ñàkk ci kanamu Argentine mi leen daan 5-4. Équipe bu ka FIFA tabboon meilleur sélectionneur lu yàggul dara di Christian Mendes, kon ci noonu day daal di génn ci compétition bi ak zéro victoire. Fi mu nekk nii nag, première affiche quart de finale yu njëkk yi ni la tëddee: Iran mi féetee ci bopp classement poule B bi mooy jàkkaarloo ak Émirats arabes unis ma nga xamante ni ñaareelu place bi la jël ci poule A bi. Italie nekk ci bopp classement poule A di dajeek Tahiti mi nga xamante ni ñaareelu place poule B ba la daal di mujjee. Yeneen jongante quart de finale yi nag dañ ko xam bu jongante yi di am niki talaata ji jeexee diggante poule C ak poule D. Mu ne woon Soda Thiam fi ci Dubaï ngir Radio Futurs Médias.
Jaajëf Soda Thiam, suñu ndaw la ñu yabal ca Dubaï, nga xam ni Sénégal suba lay laale, waaye ngir mu jàll faaw mu am ndam.
Digganteem ak Japon lay doon, Japon mi ko dooroon ay at yi weesu ca demi-finale. Muy nag loo xam ne faaw ñu am ndam, comme ni nga ko waxee Serigne Saliou, ngir mën a jàll ca quart de finale. Ñu teewlu ki leen di tàggat, Mamadou Diallo, ci micro Soda Thiam.
Oui, contre match Japon, comme ni ngeen koy waxee, donc Japon moo ñu éliminé woon, mais man je dis que c'est li passé ay 2 at ak lii nekk ren, c'est différent. Contre Japon, xam nañ ne match buy metti la, parce que ñun xamoon nañ ne poule bi match yi bi gën a metti pratiquement c'était contre le Japon et Bélarussie. Donc il faut que ñu xam ne final la ñuy jouer. Donc pour ñu bëgg a dem gagner coupe, foog nga daje yenn équipe yu metti. Je pense que bu ñu génnee ci match boobu, mun nañ def coupe du monde, mun nañ relancer waat suñ coupe du monde.
Loolu football ci suuf si la ñu daaneel ak football ci gazon bi.
Ak Sénégal mi war a fay amende gannaaw Coupe d'Afrique des Nations bi. Ki ko teg nag di waa Confédération africaine de football. Muy amende boo xam ne Fédération sénégalaise de football moo koy fay 5000 dollar, 5000 dollars buñ koy xayma ci CFA lu ëpp 3 millions la. Loolee nag gannaaw comportement boo xam ne jéggi na dayo ci match huitième de finale boo xam ne kon ñoo ngi ko doon jongante ci kan bi suñu digganteeg Côte d'Ivoire te ñu mujj ko perdre ci kan bi. Ba tey ak li nga xam ne kon mooy amende yi, ñu fàttali ne kon gannaaw Fédération sénégalaise de football, joueur bi di Crépin Diatta moom tamit sanctionné woon nañ ko ñeenti match yoo xam ne ñaari avec sursis la ak 10 000 dollars, lu ëpp 5 million ci CFA, yoo xam ne kon war na ko fay CAF gannaaw ay kaddu yoo xam ne yu tegginewul la Mu tegoon ko ci Confédération africaine de football. Dem ca Côte d'Ivoire, Emerse Faé mi leen gañeloo Coupe d'Afrique des Nations, moom daanaka ab intérimaire la woon, maanaam dafa jëloon place su nit rek, waaye léegi moom lañ dénk place ba. Moom nag sélectionneur bu Côte d'Ivoire kon moo wutu Jean-Louis Gasset bi nga xamee ne dañ ko folli ci biir compétition bi. Jeexal ak Jean-Louis Gasset moomee sax, Serigne Saliou, mi nga xamee ne dañ ko dàqee Côte d'Ivoire, léegi mu am place wala am na ko ba noppi, ndax presse française bi moom ñuy xamal ne Olympique de Marseille moom la jël ngir mu wuutu Gennaro Gattuso mi nga xamee ne kon dañ ko dàq ci Olympique de Marseille gannaaw insuffisance de résultat. Muy nag ñetteelu entraîneur bi nga xamee ne Marseille moo ngi koy tànn gannaaw Marcelino ak Jacques Abardonado. Club bi nag di Olympique de Marseille jamono ji nekk ci neuvième place bu Ligue 1 ca France.
Sa club bi Marseille moom problème mu entraîneur la ñu am wala problème?
Man kay damaa gedd, sëñ Saliou, waxal club gars yi rek fi mu ne nii moom.
Jaajëf Jo.
Joueur rek entraîneur yi ñëpp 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 a boole nii rek, mel ni club mbow bi rek.
Mi ngi noonu, jaajëf Mouhamed ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Le tour du web ci RFM.
Ibrahima Diamé.
Rose Wardini, daanaka ci une site d'information yépp, ki nekkoon prétendante fauteuil présidentiel nekkoon daa dinay retiré wu ci course présidentielle bi. Bu ñu sukkandikoo ci Sénégal, moom Rose Wardini retiré na candidature am, di insister bu baax a baax ndax élection yi ñu mën ko amal laata le 2 avril. IGFM mi nga xamante ni moo ngi doon transmettre en direct lii di conférence bi mu doon amal ni candidate bu mouvement Sénégal Nouveau nag rappelé ne candidate mouvement Sénégal Nouveau dañ ko arrêté woon, placé ko sous contrôle judiciaire ndax déclaration bi mu defoon ci mbirum nationalité am jamono joojule. Avant Agence de presse sénégalaise di ñuy xamal ne ministre de la Justice nag moom Aïssata Tall Sall war na animer mardi bile conférence de presse ci actualité bi dem ci mbirum yoon. Jamono joojule waa Seneweb di laaj xayma alalu président Macky Sall. Bu ñu sukkandikoo ci site bi nag, waa journal français bi ñuy duppee Capital moom moo ci bind benn article bu nga xamante ne moo ngi doon rappeler lii di déclaration de patrimoine bu nga xamante ne dafa doon léegi obligation depuis 2001 bu président de la République bu Sénégal war ko def. Wax ci mbirum sport, CAN 2025, tirage au sort premier tour bi nag préliminaire bi ñoo ngi ko prévoir mardi bile. Information boobule waa Presse Afrique ñoom ñoo ko joxe. Wax ci mbirum actualité internationale, ci réewum Guinée, kii di président de la transition nag moom moo daal di tas gouvernement ba. Ñu mën ko lire ci rfi.fr. Jamono joojule Pape François ci benn vidéo bu nga xamante ne waa Presse Afrique ñoom ñoo ko publier, Pape François di woote jàmm ci Afrique. Chef bu église catholique doon ko wax ci traditionnel prière bi nga xamante ne ñoo ngi koy wax prière de l'Angélus.
Jaajëf Ibrahima Diamé. En classe, Kumba Sanjaan Faye.
Projet employabilité des jeunes par l'apprentissage non formel, PEJA, moo leen di may En classe.
Mu doon mbégte ci ñun ñu dalal leen ci En classe. Suñu envoyé spécial nekkoon ca Côte d'Ivoire demal ñu ci lycée d'excellence Mami Adjoua de Yamoussoukro. Ñu créé ko ci 1962, muy jël meilleur élève jeune fille yu Côte d'Ivoire.